Koy jaal moom Pape Diouf, di ko jaal njabootam yëpp, di ko jaal réew mi yëpp, di ko jaal àddina bi yëpp, ndax ku siiwoon la ci wàllu sport. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Su ko defee, lu mel ni waruñoo bett, parce que balaa bu amee day am ay bakkan yu muy yóbbaale. Ñu ngi ñaan nag sunu Borom subhanahu wa taala mu yemale ko fii. Loolu yëpp xaj na ci yërmandeem. Su ko defee nag, lu mel ni su amee muy balaa, nit ñi di faatu, li ñu gën a soxla fu mu nekk ni mooy dal ak teey. Te loolu li ñu koy may mooy ñu xam ne xaabaabal ak ëppal ak ku nekk di def lu la neex ak di wax lu la neex ak di taxawee nu la neex du lijjanti mbir mi, daf koy gën a jaxase rek. Kon liñ ci mën a dimbali mooy ñaar laa gis. Dafa am ñaar ñoo xam ne tey suñ leen laajee ñu tontu ñu, ñu topp ko rek, lépp dina tegu ci yoon. Ñaar ñooñu mooy ñan? Kenn ki mooy médecin. Tey jii bu ñuy wax balaa bi, di wax coronavirus wala di wax Covid 19 wala di wax Ebola wala di wax beneen feebar boo xam ni balaa lay doon daal, nekk épidémie di law, di contaminer doomu aadama yi, ñu koy wàllante. Ki ñu xamal loolu mooy kan? Mooy médecin bi. Moom moo xam ne feebar boobu am na, nii lay def ci doomu aadama, day wàllante. Kon kooku lañu war a wóolu. Lu mu metti metti, waruñu tëb rek mel na ñun ñoo xamal mbir mi suñu yëf, suñu bopp. Ku nekk ni nga ko gisee ci WhatsApp yeeg Facebook yi, ku nekk daal di wax la neex ci feebar bi. Kon loolu mooy benn point bi. Ñaareel point bi mooy nag, comme nit ku nekk am na lu mu gëm, nit ku nekk am na lu mu gëm. Da ngay gis ku faatu ne man nañ ma def lii, nañ ma def lii, nañ ma def lee. Kon ku nekk am na loo gëm. Kon tamit lu mel ni su amee, dañuy bàyyi xel, bu dee lislaam la, ñu bàyyi xel ñi xam lislaam, ulama yi, fuqaha yi, imaam yi. Foofu tamit da ngay gis ku nekk di wax la neex. Boo demee léegi ci WhatsApp yi, nga dem ci Facebook yi, nga gis ku nekk di wax la neex, maanaam nekk ay borom xam-xam rek parce que dafa am lu xew. Te xam-xam jaar-jaar la, da nga ciy yàgg, nekk ci ay at, yàgg ci téere yi. Bu ko defee kon ñaar ñooñu buñ leen wóoloo, jiital leen, problème du am. Médecin yi dañu ne ki nga xam ne bu am na coronavirus te loolu moo faatoom daal jaar na ci loolu, dafay continuer wàlle. Kon ku ko jege wala jëfandikoo yaramam wala boog di laal yaram bi, mën na laa wàll. Kon borom xam-xam lislaam yi ñoom foofu la ñuy teg seen atte yëpp. Bi ci njëkk mooy ñoŋal bakkanu ñuy dund moo ëpp doole fopp, moom lañu war a jiital ci di toppatoo ko faatu. Loolu principe la, te loolu diine ni mu ko waxee xel tam nangu na ko, parce que koo xam ne faatu na ba pare, lu ñu mën a def rek mooy dañ koy jébbali boromam, waaye mënatuñ ko may bakkan mu dund. Amaa kiy dund nag moom, kooku dañ ko war a toppatoo, fegal ko, sàmm ko ba mu bañ a faatu ci loo xam ni mën nañ ko cee sàmm. Kon loolu mooy principe bi. Beneen principe bi ba nga xam ne ulama yi moom la ñuy jëfandikoo mooy ad-daruraat tubihul mahduraat. Dañuy wax naan li nga xam ne dañ koo tere woon ba jàmm amee, bu fitna amee dañ koy teggi. Te loolu mooy jàngale lislaam. Lislaam lu mu la sant defal nii wala bul def nii, bu amee ngant bu am wala gàllankoor ba attanoo ko, danaan la kon léegi defee ko nii wala defee ko nii, wala mu ne la aj ko. Xoola tey ji nga xam ni dafa woor nar cee faatu, wala ndax dafay tukki mu metti, wala jigéen bu ëmb, wala ku màgget, mu ne la kon yow sa koor aj ko, wala boog sax bul woor te defal nangam. Kon atte lislaam yëpp yooyu la àndal. Kon nag léegi bu médecin yi waxee ni ki faatu mën na wàllaate, ñi mu nekk seen mbokk nañ fexe ba bañ a xëccoog médecin yi dara. Ñu dem fa, médecin yi dinañ leen wax nan lañ war a jëfandikoo jëmm jooju faatu, ñu bañ koo laal directement ci turu ne foog ñu defal ko li lislaam wax. Bu médecin yi waxee ni mën nañ koo sang, ñu sang ko te sol li ñu war a sol pour ñooñu di ko sang bañ fa jëlee feebar. Bu fekkee médecin bi dafa ne sax dafa dangereux trop, jarul sax sang, boobaa tamit ñu bàyyi sang bi, ndax dañu war a jiital mu bañ a wàll nit ñi. Buñ ko mënee defal tiim, ñu def ko. Buñ ko mënee sotti ndox ci yaram bi yëpp, ñu def ko. Loolu yëpp sax bu médecin bi waxee ni c'est dangereux, kon tam ñu bàyyi noonu rek, ñu lëmas ko ci matériel bi nga xam ni moom la médecin yi wax ne moo gën a baax te na fat, ñu dugal ko ci cercueil wala leneen lu mën a doon pour bañ mu wàllu nit ñi, ñu yóbbu ko. Loolu dina doy sëkk. Su ko defee julli bi tamit ci lislaam, ñaari nit rek mbooloo la. Kon ñaari nit buñ ko jullee sax am na julli mbooloo. Ñaari nit rek buñ ko jullee, waxuma la nag ñetti nit, juróomi nit ba 12 nit julli jumaa la ci lislaam. Kon kay mbooloo mi ngi noonu. Bu ko defee ñu bañ a wàllante, ñu jël ko tamit lim bi nga xam ne rek dina doy pour yóbbu ko ci armée doy na, jarul woo ñu bare bari comme ci ne jàmm moo am.
Te fekk fitna am na, balaa am na. Parce que boo woowee nit ñu bëri rek, ku nekk dugg sa oto, ñi yéeg ci moto yi, ñu dem ba ci armeel ya, taxawaat fa, nangam ak nangam. Kon ñu gaaw ko yóbbu ci armeel ya, jébbal ko boromam, dellu si. Ñiy jaale ci kër gi tamit, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii, bañ a dajaloo ci kër gi moo gën. Bu ko defee ñu bàyyi waa kër ga rek, li ñuy wax la famille proche, ñeneen ñi ñu woote téléphone wala yónnee ay message. Waaw, muy fosse commune, muy ba ci incinération. Parce que da ngay dégg ay nit di wax naan waa mais l'islam nag nanguwul incinération. Mooy li ma la wax, dañu bàyyi principe bi. Waaw, loolu mooy ci principe bi. L'islam nanguwul ñu suul nit te sanguñu ko. C'est le même principe. Kon nag boo nangoo léegi ñu mën koo suul te sanguñu ko, ndax feebar bi moo mel noonu, kon kay tam di nga nangu feneen. Su ko defee sharia tam li mu wax foofu mooy ne lu ñuy def nañ ko defee ak jumtukaay bi gën a yay, bi gën a yelloo ak liñ soxla, avec le moyen le plus approprié. Loolu tam c'est un principe des jurisconsultes musulmans. Dañ naan charia li mu bëgg mooy booy def dara, wala ngay wut dara, na nga jëfandikoo wala nga jaaree fi nga xam ne moo gën a yeyoo li ngay wut nga am ko. Kon nag léegi bu fekkee dem nañ ba gis ne ñaanuñ ko Yàlla, ay faatu mi ngi bëri, mais da nga ko gis ci dëkk yu bëri bëri, nga gis ko ci ay guerre, même ay peste sax amoon na ci àdduna bi lu yàggul, am na fi, ak même Sénégal fi sax amoon na fi ay peste. Dañ doon dem bay taal néegu ñax ni ci kaw nit ñi nga xam ne dañoo faatu. Am na fi, na nga laaj mag ñi. Kon loolu bu fekkee ni mooy tax ñu ñoŋal bakkanu ñuy dund, kon kay dañ koy def, parce que ñuy dund ñoom ñoo mën a gaawantu ku feebar ñu toppatoo la, ku faatu ñu gaawantu defar la. Bu fekkee ne nag léegi kenn nekkatu fi du dund, kan mooy dimbali ñuy feebar ak ku faatu ñu defar la? Kon nag loolu moo tax ñu war a ñoŋal ñooñu di dund. Ko defee ñu may leen possibilité, bu fekkee ne dafa laaj fosse commune wala incinération wala leneen lu mën a doon, ñi nga xam ne seen xam-xam moo màcc jëm foofu, niñ ko waxee, ñu topp leen ci loolu. Bu ñu fàtte ni li gën a am solo mooy ci lislaam ne du jëmm la Yàlla di fay. Te jëmm bi, même buñ ko defee ci suuf, lan lay def? Sax yi dañ koy lekk, day retourner à l'état minéral. Jëf la Yàlla di fay, jëf la Yàlla di àtte. Kon nag am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne fu nekk nii sax ku ñu lëmasul, sang la, suul la, daanaka dem nga safara parce que defuñ la lu ñu la war a defal. Déedéet, buñ la defalee loolu yëpp te fekk yéefar nga wala naafeq nga wala gëmoo Yàlla wala nangam nangam tamit, du tax nga mucc. Kon jëf la Yàlla di fay. Am na ay borom xam-xam yu mag, ay nitu Yàlla yu mag yoo xam ni kenn xamul sax fu ñu faatoo, kenn xamul fu ñu faatoo. Waaw, am na si ñoo xam ne ay nitu Yàlla yu mag, fa ngeen suuloon dafa am ay jamono ngelaw ñëw wala ay inondation yóbbu bàmmeel ya, tasaare ko ba kenn xamatul sax seen jëmm fu mu nekk. Am na ñoo xam ni ci ndox lañ faatu. Islam dafa ne ñu immerger leen, ñu tëmbal leen ci biir ndox mi pour bañ bàyyi ko ci biir gaal gi mu yàgg fa ba yàqu, ba ñu naan dañuy xaar ba egg ci dëkk ba doog ko defar ak yooyu. Kon yooyu yëpp islam wax na ci lu leer. Waaw, jëmm ji dañ ñu ko abal rek, mais li am solo mooy jëmm ji daf fee nekk pour jëf, mais jëmm ji la muy jëf, xol moo koy sant. Gisoo li ñuy wax naan xol mooy joxe, loxo mooy làmb poos. Nit mën na yor ay milliards, dégg nga, mais bu bëggul joxe, loxo bi dugg ci poos bi. Kon nag organes yi ñu am, lañ cay def mi ngi aju rek ci ñun lu ñu gëm di leen jëfloo. Loolu mooy acte volontaire yi ñuy def. Loolu moo tax d'ailleurs ki nga xam ne lu muy def tayu ko, ndax xale la wala dañ ko forcé wala dafa dof, yu mel noonu, wala dafa xëm def dara, wala muy nelaw defaale dara, kooku sharia da koy teggi loolu, jàppul ne moo tey li muy def. Kon sunu organe yaram yi dafay jëf rek li nga xam ne sunu xol moom la koy sant. Léegi li am solo mooy jëf yi la Yàlla di atte, mais jëmm yi, gisoo li ma la wax, bu ñu faatoo ñu yóbbu ko ci bàmmeel, lu muy def? Sax yi ñoo koy lekk. Boo fa demaatee ay fan après nga suli, loo fay fekk? Ay yax kese nga fay fekk. Bu yàggee ba yàgg nag, armée nuñ koy def? Dañ koy defaraat di ci dëkk. Institut islamique bi, xaw ma na xam ngeen ko, institut islamique bi armeer la woon. Grande mosquée bu Dakar fi mu nekk nii ay armeer la woon. Bëri na ci àddina bi foo xam ne ay armeer la ñu defaraat ko. Est-ce que dañuy wax ne waaw, ay nit lañ fa suul, bu fa kenn sañ a def dara? Kon moo lay wan ni loolu jarul jëfandu ba di ci xaabaabal, di ci ëppal. En temps de paix dañuy wormal l'intégrité corporelle du mort en islam. Moo gisoo ñu koy toppatoowee, sang ko, lëmës ko, jullee ko, dem ndànk, dox ndànk, bañ a gaawantu, dem ba ci armeer ya, dugal ko ndànk, jël temps, bañ a yàkkamti, gunge ko, ñaanal ko foofu, doog a dellu ci kër gi. Loolu yëpp mooy worma, mais loolu yëpp mooy bu fekkee ni amul lu tax ñu war a soppi defin. Sama dernier kàddu mooy nañu xam ne lii balaa la, Du fi guléet, du fi mujj. Li nga taay la Ebola bi mu fi xewee, faat na bakkan yu bare bari, te Yàlla defaloon nañ ci musal, ñu mucc ci. Kon tam Yàlla mën nañ ko defal encore ci réew mi, donte woon léegi dugg na, waaye boo xoolee yeneen yi xew ci réew yi, ñoo xam ñoo ñu ëpp doole ci koom, ëpp ñu doole ci système de santé, gis nga dafa xew. Kon ñu dolli sant sunu Borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu defal ñu ci tawfiq, waaye tamit ñu dimbali sunu bopp, dimbali ñaan boobu ñuy ñaan, mooy di fegu ak di fagaru. Les mesures barrières yi ñu wax yëpp xam ngeen ko, duma ci dellu si. Ñu def ci suñ kéem kartan. Yàlla ci boppam la mu bëgg mooy ñun doomu aadama yi ñu def li ñu mën a def pour xëcc njëriñ ak def li ñu mën a def pour daw lor. Léegi nag moom mu mottali li ci des, li nga xam ne mënuluñ ko suñu bopp, mu defal ñu ko. Waaye ne yàcc nekk ay fataliste, lu ñu wax nga ne dugg na fi, jaar na fi, loolu moom nañ ko teg ci ginnaaw. Beneen point bi ma bëgg a jeexalee, nañu bàyyi stigmatisation bi nekk fii di boddi ay famille ak ay nit dañoo am feebar bi, nangam ak nangam nangam nangam, nañ ko bàyyi. Kenn bëggul ñu wax loolu ci yow wala ci sa njaboot bu la daloon. Kon nag léegi nañ dimbalante. Képp koo xam ne tamit fi nekk nii am na koo tane ci say mbokk, ci ñi la jege, nga dimbali leen, parce que ñu bëri tey fi nekk nii seen liggéey doxatul. Foog naa yu mel noonu la ñu war a gën a def suñu doole que di wax lu ñu xamul wala di xumbal ay caaxaan wala yu ni mel.